Nabou Dash dama koo bëgg, waaye sa awa am na classe de. Nabou Dash, mbaa buñ la takkalee ñetteel mu mel ni bëy ni yow, mbaa di ko supporter? Sa aawo de fi mu ne ni dalaa woon ne damaa jël retraite, yow doxalal. Nabou, sa aawo jàpp ko 17 loxo de, macha Allah. Jigéen bu am classe noonu la. Sa aawo am na classe, yow it ku am classe nga. Waaye yow it buñ la takkalee ñetteel, jëlal exemple ci sa aawo bi. Sa aawo bi mun na amuñ de. Damay conseiller nag aawo yi nañ jël exemple ci aawo Nabou Dash bi. Ku am classe la, ku am personnalité la, macha Allah. Nabou Dash, je t'aime beaucoup, waaye sa aawo gën ko jàpp, macha Allah. Te buñ la takkalee ñetteel nag, bul wax nag. Du gis nga sa aawo bi nu mu taree sóoratul muñ. Nabou Dash, góor ñi jaruñoo teg fu kawe de. Lan ak ñoo mën a ràppal lu bees. Bonne chance, ma belle, I love you.